Diomaye bi mu ñëwee sax olof bu baax dégg ko, bi mu ñëwee Kër Masar naan salaamaaleykum gars yi, ñuy leen leen bu baax a baax leen fa dem say bakkaar 2023 2024, est-ce que dégg ko nangu olof bu baax sa dégg woon.
Waaye man waxatuma waxi président Diomaye Faye, man président Ousmane Sonko laa wax. Waxuma waxi Pastef, waxuma waxi kenn, bañ naa ko ba mu ma carte membre Pastef. Man président Ousmane Sonko mooy sama carte membre. Yaa ngi dégg? Mooy sama avocat, mooy sama président, mooy sama premier ministre, mooy sama lépp.
Sonko yooyu muy def daal amul benn sens quoi, yooyu muy def amul benn solo. Ay waa Pastef, ay xiiroo, ay ŋaayoo. Maa ngi gis na xoolal nit ñi xamante ne dañuy boole ay Sonko ak Diomaye di xot foti xoti kii nu mu tuddati waaye photo yi, mais ñoom la rek parce que ñun Diomaye la ñu fal.
Li tax ñu fal leen, ñoom nañ ñu respecté ñun Galsen yi, ndax ñoom fal ñu leen ngir ñu ñoom ñu jiite ñu de. Ñoom duñ ñun dañ leen a fal ngir ñoom ñu jiite ñu, dañ leen a fal ngir ñoom ñu liggéeyal ñu.
Xuloo quoi.
Waaw kañ du pour ay dafa primaire yi, dafa primaire sax.
Diomaye moom su amoon ngor wala mu doon koo xam ne day gor li garanti séeréer du wor, su amoon ngor kon du def Sonko lii nii. Kon lépp loo xam ne da ciy dugg war na sa diisoo ak Sonko.
Diop, jamono ji looy yëg, looy dund? Tension bi bëri na biir Pastef, noo ko dundee?
Waaw, comme li gars yëpp dund la ñuy dund, li gars yëpp dund lañuy dund, ndax mënuñoo comprendre ñu daj si mbir xeex ci beeg si fii, affaire bi nar a naax saay si ay tappale ak i caaxaan ak i wor. Bu dëgg rek neexee, mbir mi mi ngi commencé cuubu te kenn waralu ko nag ku du Sandengler.
Sandengler.
Non, article 4 moo tax ma la Sandengler, jàppal lool rek. Ndax tey boo gisee ñun patriotes yi depuis ban commencé ba léegi ñi naan Ousmane Sonko pourquoi réewut, quoi réewut, mais loolu daf ñoo jaaxalan quoi. Ndekk Ousmane Sonko day souffrir lu mer ci palais bi, barkeb alxuraanu karim mënuñu koo wax nag. Ba démb nag bureau politique bi daje nañ seen biir, mais bi ñëw amuñu lu wax, ndax Sandengler dañ ko xamoon démb, xamee ko tey, wax dëgg fa Yàlla soppeeku total moo am.
Soppeeku ci.
Mais la mu waxante woon ak gars yi la mu la respecté wut, loolu mooy premier acte bi nga xamante si moom moo am. Ndax Ousmane Sonko Yàlla da ko may daraja, du muy kenn. Léegi nag tey bu fekk conseil des ministres am na, Ousmane Sonko bu ñëwee ak sañ-sañ bi daraja bi day mel ne moom rek moo fi kilifa. Bu fekkee da nga am dara salusi wala ay nit jigal ay naafeq lu la wax dal naa la kii sa bët da laa teg bët, fekk demul noonu. Ousmane Sonko la Yàlla teral, fu mu mën di nekk moom lañ tudd. Léegi nag ñi nga xam si ni ñoom ñoo war Jomaay dañuy salusi Jomaay, xam ne Ousmane Sonko Yàlla teral na ko, dérangé wu ko, mais wax ji bu yàgg day mujj da koy mujj da koy dérangé. Ousmane Sonko ku mu àndal ak foo mën dem moom lañ tudd. Mais nag bu ñu gisee tey Sandengler ñëw di wax ay actes yoo xamante ni da doo comprendre, nga xam ne ñi ñu ngi koy manipuler. Te barkeb alxuraan li ma wérte wóor mooy da def am na ci. Toog naa ak nit ñu ne ma xale bu jigéen bu xees bi mi ngi ànd ak tout pour jaxase Sandengler Ousmane Sonko.
Xale bu jigéen bu xees.
Non, ay code la loo xam.
Ay tey moom ay code nga indi gars yi.
Article 4 bi dañ koy moytu bu baax a Article 4 bi dañ koy moytu bu baax, ndax daa am foo xam dañ faa jóge, amoon ay quelques problèmes ñu Macky Sall affronté ak moom, difficulté yi ñu am yëpp internet moo ñu ko may.
baax. Indi rek bu xees.
Ñi gën na nekk ci internet bi di wax ay wax yoo xam daa négatif, ñooñu la gën a ciblé, jàpp leen. Combattant yu bëri jàpp na leen, mais problème boobu il faut que ñu moytu ko, il faut que ñu dem ci vigilant, loolu rek la quoi.
Mais ba Cheikh Bara Ndiaye démb am na kàddu yu mu génnee gannaaw rencontre bureau politique bi ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kàddoom yooyu waroon na ak lu bëri lu li nga xamante ni ñu bëri na mën a jaaxal.
Xam nga Cheikh Bara mën na wax quoi, ndax mën naa ne du moom Pastef la bokk, mais comme pas militant Pastef, am na loo militant yi am na loo xam dañ koy moytu, dañ koy daw. Li Sonko daw yenn communication wala militant yi daw yenn plan moo gars yi mënuñoo wax. Cheikh Bara Ndiaye li mu wax nag xaw ma fan la ko jëlee, mais dañ koy mën a gëm, ku mën a gëm gëm, ku mënul gëm doo gëm.
Gëm nga ko?
Am na lu ma ci gëm quoi, mais du lépp laa gëm quoi. Ndax période bi moom li Amadou wax waa, il faut que ñu wàcce température bi, ndax instant bii nii mënuñoo xëy fal Diomaye ba demaat ak moom ci corps à corps, dafa teel trop, ndax doo am loo wax gars yi. Instant bi li ñu mën a def mooy def politique tactique de sa masla ba keroog ñu ni ko népp mu dellusiwaat ci fi mu jóge woon, mais woo ko di xuloo ak moom teel na, nan masla def ndànk-ndànk ba keroog mu ñibbisiwaat si kër gi quoi.
Sandengler loo koy wax?
Sandengler na fàttali ko rek moom bi muy ñëw fii, xam nga tey Ousmane Sonko Yàlla bi da ko dimbali. Tey su fekkee daa jël Fadilou Keita def ko, danaan Fadilou Keita yaayam am na xaalis, bu doon Abass Fall mais mën na Yàlla am, mais Diomaye Ousmane Sonko da ko fekk fu dara newut, Diomaye bi mu ñëwee sax olof bu baax dégg ko, bi mu ñëwee Kër Masar naan salaamaaleykum gars yi, ñuy leen leen bu baax a baax leen fa dem say bakkan 2023 2024, est-ce que ko nangu? Olof bu baax sa dégg woon. Sonko jël ko teg ko ca kaw, après am ñoo xam jóge fële bëgg ko nangu suñu loolu du ko nangu. Non, Sénat passera, mënu jàll, barke Seydina mu xam mënu jàll. Dinañ ko xëcc nag mu ñëw jël si base politique bi, ñu continuer liggéey suñu liggéey.
Naqar ak xol bu jeex kese laay dund. Aw naqar ak xol bu jeex ak ñàkk a wax gën nu ñàkk a wax dëgg waa Pastef, loolu laay dund.
Da nga jàpp ni lu vraiment li nga xamante ne moo waral coow bi, dëgg gi waxuñu ko.
Ñi waral coow li waxuñu dëgg gi. Waa Pastef buñ demee ba bureau président Diomaye Faye mu recevoir leen, ñoom buñ génnee war na rendre compte. Waaye ñu bëree bëri ci ñoom amuñu fitu génn di wax. Ba Cheikh Bara Ndiaye la ni dey moom mooy génn wax, xam ni kooku moom Diomaye falu ko, Pastef fa ko fal. Ñoom depuis ñoom ministre yeeg ñeneen ñi, keneen kenn ku ci génn wax, yaakaar nga ne tey boo génnee wax rek président Diomaye Faye ab bigam la day bind décret rek dàq la. Cheikh Bara Ndiaye nag nekk na koo xam kenn moomu ko, ginnaaw kenn nenu ko. Moom bu bëggee wax day génn far force wax, ndax Diomaye falu ko, Pastef fa ko fal.
Noo jàngatee waxam yi?
Waxe Cheikh Bara Ndiaye, lépp lu wax dëgg la, li mu waaj a wax dëgg la, nitu dëgg la, te man noonu laa ko gëm. Man Cheikh Bara Ndiaye, lépp lu mu wax ci Sonko rek ci loo xamante man gëm naa lool, te loolu dëgg la.
Li mu wax diggante ak Sonko ak Diomaye dafa mel ni daanaka ñaaw na ba pare.
Day gën a ñaaw. Ñun fii na nii waratuma jàmm ci diggante boobu man.
Bu ko jàmm.
Man waxatuma waxi Diomaye sax, waxatuma joxe Diomaye, man waratuma jàmm ci diggante boobu.
Jàmm bu ko
ñaaw na ba noppi. Waaw, ñaaw na ba noppi, waratuma jàmm. Léegi na gën a ñaaw, ndax ñun amatuñ lu nu neex. Ñun fii na ni ñun campagne lu tun dara. Ñun 2029 président Ousmane Sonko mooy sunu candidat, point. Man loolu laa bëgg président gars yëpp di ko wax, influenceur yëpp génn ni président Ousmane Sonko mooy sunu candidat 2029, point. Loolay dëgg, te loolu lañ gëm, te loolu ci lañ nekk, te duñ ko wàcc tey ak suba, te loolu moo mën a nekk te mooy nekk. Ñun nag beneen président waxu nuy waxam, xam ma Diomaye, xam ma sama ko ñëko, xam ma ko nu mu ko waxee rek noonu la. Waaye man waxatuma waxi président Diomaye Faye, man président Ousmane Sonko laa wax. Waxuma waxi Pastef, waxuma waxi kenn, bañ naa ko ba mu ma carte membre Pastef. Man président Ousmane Sonko mooy sama carte membre, yaa ngi dégg, mooy sama avocat, mooy sama président, mooy sama premier ministre, mooy sama lépp. Président Ousmane Sonko ci laa yem, commencé ci yem ci moom, te patriote yëpp xam naa ne noonu lañ koy defee, point.
Waaw, di ko ñaawlu torop, ndax Sénégal ba mu dee Sénégal ba léegi ku nekk tabb nañ la fi nga doon fi président, àndax ku nekk. Abdoulaye bu ñu ko xoolee moo wax ñu bari la woon. Abdoulaye bu ñu ko xoolee moo wax ñu bari la woon, te bu mosaan dem ba gis ne ñoom liggéey ñu, ku si nekk daf lay teg sa place, da lay wàcce, bu jaree mu falaat keneen, mu falaat keneen. Teg nañ si voie développement boo xamante ne nii Macky ñëw na, donte sax dawuñu, dox nañ. Bu fekkoonte ni dañoo Abdoulaye dañoo teg si voie développement, Macky bi mu ñëwee dox nañ tuuti. Keneen ku ñëw ku war a mu war a doon, waruñoo yem si dox, waruñoo taxawal, daf ñoo war a dawal. Ñëpp xam ne.
Jàpp ni daal seen coow mi dafa taxawal dëkk bi.
Waaw, ndaxte bu fekkente ne yow dañ la fal ngir nga liggéey, liggéeyatoo ba pare ñu ngi lay dégg si ay wax, ndax wax moom fu mu amee fu nekk temps dafay perdre. Wax fu mu amee jàppal fii, jàppal fii, temps dafay perdre, te temps tamit xam nga fuñ ko perdre fu nekk foofu liggéey dafa amatul. Waaw, di wax tamit ni Diomaye amaana ne li Sonko xeex ba tax moom mu falu moo tax mënu la wàcce Sonko, gore ko waral, ñun comprendre nañ ko. Waaye tamit man maa ñaawlu benn kàddoom bu mu wax quoi, ndax man seetaan naa si télévision moom mu wax mu ne constitution moo bind tënk ni premier ministre amul benn pouvoir bi. Kon moom boobu mu ngi jaay pouvoir. Nga xam ne moom tamit même bu fekkee dafa am pouvoir, bu dee moom kese taxul mu doxal. Moom pouvoir am ñi mu àndal mooy tax moom mu sentir pouvoir am ba mën a doxal. Waaw, bu fekkee dafa wax tamit xam nga Sonko tamit moom tamit mu ngi jaay pouvoir, ndax benn instant mu ngi xam nga ñu ngi koy dégg fii di ko déggaat fële, di ko déggaat fële, ndax dégg nañ ko ñu naan moom wax benn ministre doyel président falu na fa kii président am na ku mu tabb ku jigéen, déggaat nañ ko foofu ba pare tourné déggaat ko moom ak président ku ñëpp tufli nga tooy. Que boo bëggee taxaw fii jàpp fii jàpp fee jàpp fële jàpp fële, bu yàggee nit ñi yow la ñuy sikk. Ah, ñoom lépp lu ñu mën a jàpp nañ ko bàyyi. Ñu xam leen ne Sénégal dafa am constitution bu leen laal tamit nag de, dafa am règlement boo xamante ni Sénégal si lañ tënku, te suñu règlement bind na ay article ba fi képp ku ñu fal ak pouvoir boo mën a am ba si président, bu fekkee li ñuy xaar si yow da nga koo deful, ñun am nañ constitution boo xamante ne article dal na sa kaw, bu jëree folli la folli la. Waaw, li tax ñu fal leen ñoom nañ ñu respecté ñun gaal sene yi.
Ndax ñoom fal ñu leen ngir ñoom ñu jiite ñu de. Ñoom duñ ñun dañ leen a fal ngir ñoom ñu jiite ñu. Dañ leen a fal ngir ñoom ñu liggéeyal ñu.
Pas xuloo quoi.
Waaw kañ du pour ay dafa primaire yi, dafa primaire sax. Sénégal mu dee Sénégal bu léegi lii kenn ku ko mos a dégg ci gouvernement bu fi mos a am. Esprit de jeunesse la. Te boo xasee doon ci boppu état bi yow ak loo mën a am tamit ci xalaat, ah, war na koo mën a wax ba nit def ko am, bu ko deful sax nga génn wax ak nit ñi, mais xuloo war faa mën a am.
Ban message ngeen leen di sànni ñoom ñaar, Diomaye ak Sonko?
Ñu xam ne Sénégalais yi leen jiital, ñun xool bawuñu leen, jiituñu jiital leen rek jox leen suñu doole de. Am nañ lu leen ëpp doole. Dama bëgg ñoom ñu xam ne am nañ lu leen ëpp doole. Constitution bu magistrat yi ubbee constitution, ah, constitution teg ci table ji, liir nañ liir article yi, dinañ leeralal Sénégal yi ne président bu faloo te liggéey bi Sénégalais yi di xaar si moom da kaa deful, ñun am nañ fu nu mën a jaar pour xamal ko ne képp ku nga xam ne ànd naa moom ngir liggéeyal Sénégal te kooku dafa doxal ci sart yooyu, moom wareef la mu teel koo génne.
Premier ministre bi tam, yan kàddu nga koy dénk?
Waaw, mu wàcce waat grandeur am rek, comme ni ma ko doon waxee, faveur de grandeur am moom na ko wàcce, parce que président tamit jaay na faveur de grandeur. Maa ngi koy wax sànq, ndax bu demee ba ni benn premier ministre amul benn kii bi nii, ku si nekk ngi wan sa morom benn pouvoir bi. Ñun dañ leen a tegul ngir ñuy jaayante doole. Wax nañ leen te dañ leen di waxaat, dañ leen teg ngir ñoom ñu liggéeyal nu. Nañu respecté ñun citoyen sénégalais yi, nañu respecté même bu dee te ni xool ñun ak ñoom la sax kese. Lu ñu def ñun mën nañ leen kaa nangul. Nañu bàyyi xel suñu ay dëkkandoo yeneen pays yoo nga xamante ne ni ñoom fu ñu nekk ñu ngi toog di ŋàbb di wax Sénégal, parce que lii day yàq réputation Galsen. Nañ bàyyi xel nag, Sénégal était l'un des pays les plus stables du monde, te dem nañ ba loolu deñ à l'instant ni ñu ngi dawaat ci leneen. Bu ñu yàq réputation suñu Galsen ñun, waaw, parce que suñu gaal ñun ñoo ko moom, dañ ko war a mën a joow ba mu dem kanam.
Am réew la koy defar moo gën la koy yàq à chaque fois. Te dañoo nekk réew mi di Sénégal, ñu jugee ci crise politique, jugee ci crise économique comme toujours quoi. Léegi kon tey Sénégal war na am beneen xar kanam bu bees bu lu taxaw di xuloo ci politique ay détails diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Wax dëgg fa Yàlla, Sénégal la ko defar moo gën la ko yàq. Ñun ku ñu defaral suñu réew la ñu bëgg ñun jeunes yi. Sénégal a ngi nii, dund gi metti na, courant bi cher na, feebar ñàkk faju baa ngi fi, lépp mu ngi fi. Jub jubal jubanti lu waaye di wuyoo da koy nuru. Di nga ni ku nekk nag la nga nekk te mu dëgg ci yow, da ngay gouverner sa gouvernement. Ñun fa la ñu Sonko, Diomaye la ñu fal. Nañ bàyyi Diomaye mu liggéey, bàyyi ko ak conscience am tranquille. Fa la ñu Sonko, Diomaye la ñu fal.
Nga jàpp ne Sonko da koy tere liggéey?
Non, de question de tere liggéey de, mais ni ku nekk na ko bàyyi mu concentré wu liggéey. Yàlla mooy fal. Sonko bu mënoon fal boppam lay fal, yaa ngi dégg? Mais Yàlla mooy fal, fal na Diomaye, na bàyyi Diomaye mu liggéey ak xel mu dal ak fair play, parce que am na yéene bu rafet ci Sénégal. Moo gën ñu bëgg a tardé Sénégal di war ay ndaje yoo xamante ne amul benn sens, di war ay ndaje yoo xam ne amul benn solo, di natt sa doole fu mu toll, amul sens. Sénégal xam nga nit ki wax nga ba wax nga bañ jox la poste premier ministre, loolu doy na. Mais boobaa loo bëgg di nekk di wax di topaat ci ginnaaw nguur gi di wax toujours ngeen ay détails yu ñàkk fayda, fu ne nga woote fa am ndaje. Boo waxee ba jox la gouvernement, da ngay liggéey. Am réew dañ koy liggéey. Léegi di ne naxuli bëy, ni ku nekk da ngay wax li nga xamante ni mooy na ci réew mi. Il faut dire la vérité. Ñun ay citoyens lañ, ñun Diomaye la ñu fal, fal ñu Sonko. Na Diomaye liggéey am fulla ak fayda, bu mu déglu kenn. Waaw, maa ko wax, bu mu déglu kenn. Ñun ay jeunes sénégalais lañ. Na jiite juba réew mi te mu ngi koy teg ci axe, mu ngi koy teg ci code. Nañ ko bàyyi mu liggéey, nekk à l'aise. Ay Pastef ak c'est-à-dire ñoom ñi xamante dañuy jaxase, ñun faluñu leen, faluñu leen de, ñun faluñu leen, ñun Diomaye la ñu fal. Na Diomaye liggéey quoi. Wax dëgg fa Yàlla, Sonko yooyu muy def daal amul benn sens quoi. Yooyu muy def amul benn solo. Ay waa Pastef, ay xiiroo, ay ŋaayoo. Maa ngi gis na xoolal nit ñi xamante ni dañuy boole ay Sonko ak Diomaye di xot foti xoti kii nu mu tuddati waaye photo yi, mais ñoom la rek, parce que ñun Diomaye la ñu fal. Ah oui.
Acca sëñ bi, ñu bàyyi la nga présenté tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Mouhamed Al Amin Touré.
Mouhamed, jamono ji kii di Diomaye ak Sonko seen diggante neexatul, ñagas na loolu. Est-ce que doon na lu la bett?
Non, man moom franchement, pour dire vrai moom doon lu ma bett, mais si benn côté moom Diomaye xaw na maa bett tuuti, parce que si ay discours am, parce que moom tey jii début discours am bu mu commencé, lu taxoon ñu fal ko moom xamoon na ko dès le début.
Mais dafa dem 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 ba mujj si mu yaakaar affaire discours commencé changé, waaw.
Ousmane Sonko tamit am na lu mu jot a daj ba teg fi tey Diomaye. Noo gisee li nga xamante ne daal Diomaye mu ngi koy teg ci noddam?
Non, Diomaye moom su amoon ngor wala mu doon koo xam ne day gor, li gënaan séeréer du wor, su amoon ngor kon du def Sonko lii nii. Kon lépp loo xam ne da ciy dugg war na sa diisoo ak Sonko. Kon ay affaires yi coalition Diomaye, ay affaires yi problème yooyu jàkka moom jamono ji war naa mën a rat, war naa mën a indi jafe-jafe seen diggante ba population bi yëpp di sa am ay ñàkkare, ba ñii seen tension di yéeg, ñii seen xol di naqadi. Xam nga loolu tamit, loolu Diomaye daal loolu mu waru ko. Waaw, li gënoon mooy lépp loo xam ne da ciy dugg mu diisoo si ak kilifam, donte moom mooy kilifa si zahir, si baatin, mais Sonko mooy kilifam si zahir. Kon nag lépp loo xam ne da ciy dugg da ciy war a diisoo ak moom.
Jàpp ne sàngaay nga jamono ji seen diggante warul ñagas, ndax dëkk bi fi mu toll jafe-jafe yi bëri na, ñu ngi doon xaar si ñoom beneen taxawaay.
Ñëpp dëkk bi ñëpp dañoo xaar si moom si beneen si beneen anam, mais pas ay ko ay mbirum politique. Tey jii dañoo jàppoon tey su demoon ba ay jafe-jafe di am, ay wàllum économique la lay doon, mais pas affaire politique. Waaye affaire politique moom waru tax ñu ñaar si seen diggante ñagas, waaw.
Ban message ngay sànni Diomaye?
Ah, mu gën a góorgóorlu rek te xam ni askan wi tamit yaakaar bi ñu amoon si ñoom ba fal leen, mu bañ a décevoir seen yaakaar rek, parce que tey jii population yëpp ñu ngi leen di xaar si leneen lu dul ay teesantoo yoo xam ne mun na amul benn sens. Waaw, parce que tey jii économie bi fu mu toll, ñun ñi commerçant yu ndaw yi ak marchand ambulant yëpp ñu ngi ñor daal comme dëkk bi dem feneen foo xam ne tey jii dëkk bi fu mu nekk nii, parce que dëkk fu mu nekk nii dafa métti si ñëpp, waaw.
Am nga yaakaar ne seen diggante dina rataxaat comme nu mu meloon bu njëkk?
Non, yaakaaruma ko moom, yaakaaruma ko, parce que fii fu xas war wala ay ñaga-ñagas ku commencé am, donte confiance mun naa judduwaat, mais du judduwaat à 100 %. Waaw, te soo xoolee population bi nuñ ko wóoloo woon, mu rey seen confiance à 50 %, gëw ma ni dina demaat ba 100 %. Xanaa lenn mu defaat ay actes yoo xam ne tey jii, mu tegaat ay actes yoo xam ne tey jii population bi dinañ si mën a amaat confiance. Mais si ni mu doxee nii, te moom yaakaar naa ni du teggi tànk ak ni mu doxee nii, gëw ma ne à 100 % jubóo dina am à 100 %. Jubóo nag maslaa mën naa am si ay image ñi photo reetaan, mais si seen xol comme jubóo à 100 %, non, je pense pas que yaakaaruma ko.
Jërëjëf.
Dara.